أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñoo ngi sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul di amaan mbégte bu baax a baax, di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal comme ni ñu koy ñaanalee mboolem njabootu Cheikh Khadim gépp, ñu yàgg ci loolu ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak jullit yëpp ak taalib yëpp. Di am mbégte bu baax nag ci bis bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi tànnal, muy bis boo xam ni li ci nekk ci ay njëriñ dafa bëri lool, ndax sëñ bi tànn gi mu ko tànnal li ci jiitu dafa bari, ndax li ci jiital rek mooy nañ dafa wax ne nañ fi tudd Yàlla. Mu mel ne tudd Yàlla lépp lu mën a doon rek moo ci war a jiitu, ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne li nga xam ne nit ki ab jullit la sax mooy mu wax ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Daal di wax ne ama dawaamu zikru fa huwa akbaru, ba ni mu jeexee ci Masaalikul Jinaan, lu ñuy tudd lu mu mën a doon rek turu Yàlla moo ko gën a màgg. Sëñ Muntaxa digle ne nañ njëkkee bis bi ci turu Yàlla. Kon lam ci war a digle digle na ko, la war a jiitu jiitu na. Mu teg ci tamit ne lañ jàng alquran, jàng xasida, te alquran mu gisee yi gën a màgg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy alquran karim. Sëñ Xabaan ma nga ca ak mboolem njaboot bi ñu àndal ñëpp, muy lu am solo. Beneen bi tam mu ne nañ jàng xasida, sëñ am sa Mbàkke ak mboolem njabootu ahlu xasida yëpp ñu nga ca. Kon bis bi dafa mel ne sëñ bi yim ci war a tegtale yëpp toftale na ko. Beneen bi ci des tamit muy mu ne nañ ko def ci bis yi gën ci bis yi, muy ajjuma. Bis yi gën ci bis yi ajjuma, te ajjuma li ci nekk ci ay njëriñ kenn xamul nu mu toll. Kon sëñ bi yim tegale mooy yi war a tegale. Jiital na zikrullah, teg na ci alquranu karim, teg na ci xasida, ba pare tànnal ñu bis bi gën ci bis bi. Kon nag dama ne damay faral di wax ne Sëñ Muntaxa yii mu ñuy digal nii ñu di ko def day suñu njëriñ àdduna di suñu njëriñ àllaaxira. Luñ ci mën a góorgóor rek doy, ndax àdduna yii nga gis yii yëpp ay diggante rek la, te sëñ bi tamit li ñu bëggal mooy njëriñ kese, te sëñ Muntaxa bëggul suñu dara du neen. Ndax sëñ Tuubaa da wax ci Masaalikul Jinaan ni iqlaawu habdin naxasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa ama isa axlayta fi maxsiya fa saaka xusraan mubinun fadliya. Kon loola day jëriñ lu bare bare bari loo xam ne kenn xamul lu mu toll. Kon nag ñoo ngi ci amaat mbégte bu baax, di ci sant Yàlla suñu borom, te di ci gën a soññewaat bu baax a baax ci ñu góorgóorlu ci liggéey bi, góorgóorlu bu baax tamit ci li ñu sëriñ bi sant. Daayira Jazbul Murid nag mooy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko sëti maam Saliou ak mbokki taalibe yi ak seex yi ak mboolem jullit yëpp. Ndax sëñ Muntaxa dafa waxoon ne doo fekk lu Yàlla, sëñ Saliou dafa wax ne doo fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Nga dégg ci ne lu Yàlla yaatal kenn waru koo xatal. Kon ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax ci daayira bi, ci pas-pas bi ak ci pastéef bi. Heure bu sëriñ bi santaane, ñun ñëpp ñu bàyyi luñ lépp luñ nekkoon, ñu bàyyi ko, góorgóorlu ci suñ kéemtalaay kàttan, def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu mooy suñ njëriñu àdduna, mooy ñooy suñ njëriñu àllaaxira. Loolu nag maa ngi ci soññ sama bopp, di soññ ñëpp, di soññewaat tamit ci koor bi ñu dëlmal. Baay Faal moom ku tudd koor ku ne sa xel wala sa xol danaa dem ci ñoom. Kon ñoo ngi soññewaat ci baax a baax ci addiye yi. Kenn ku ne kër ga nga ne am na loo fay def, waaye nag ci daayira bi cotisation yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko yut fi nekkal Cheikh Ibra Fall, maa ngi soññ sama bopp, di soññ ñëpp. Góor gu ne 15 000 lay joxe, jigéen 7500. Ku man lu ko ëpp tamit nga joxe lu ko ëpp. Loolu bu dajee rek danaa nekk lim boo xam ne dañ ko mën a jébal sëñ bi comme ni ko daan defee. Maa ngi ci soññewaat bu baax a baax, di soññewaat tamit suñu daara Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne ñoo ngi ko sumb di ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Ay doom nga nekk fa di fa jàng alxuraan, ñu di leen taxaw taxawaay bu mat sëkk. Ñoo ngi ci soññ suñu bopp, di soññ mbokki taalibe bi yëpp, ñu gën cee jàpp bu baax, te gën cee góorgóorlu bu baax, te xam ne lu waay def sa bopp, sëñ bi daan na wax ne kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp ko defal. Kon maa ngi ci soññ bu baax, di sant mboolem ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp, mu ci biir réew mi, bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom gën ñoo sàmm, gën ñu aar, ba li ñu yéene ci liggéeyal sëriñ bi ñu am ci lu kawe njort. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare mbokki taalibe bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بيري في.
الأنبياء.